سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي.
Gis xeet woo xam nag dañ leen a daganal ñu mën a lekk ci seeni azaka, daganalal leen kafaara yi ñu leen digal ñu def ko, ñu daganalal leen ñu di ca lekk, te ay way sabbaal lañu di ñuñ wuyu seenu ñaan, di ay way ramm, di ñuñ rammuloo. Muusaa daal ni Yàlla defal ñii ñuy sama xeet. Nee na Yàlla ni ko Muusaa ñooñu xeetu Muhammad lañ sallallahu alayhi wa sallam. Ni ko ndax gisoo lii ca téere boobee? Foore ji ni ko aha kay. Kaab ni ko maa ngi lay laaj sa diggante ak sa borom, ndax fekkoo ci téere bi Yàlla boobu ñu wàcce woon ci Muusaa ni Muusaa mas naa xool Tawreet benn yoon, daal ni Yàlla man de gis naa aw xeet woo xam ni kenn ku ne ci ñoom ku ci yéegu aw tund di kabari, day kabar réyal Yàlla ni allahu akbar, bu wàccee ci aw xur day sant Yàlla, te suuf sépp it laab na ñeel leen, suuf sépp it jàkka la ñeel leen, nga xam ne fu leen neex mën nañ faa tiim julli fa. Ba Yàlla may na leen sax danañu laab ci suuf ni ñuy laabe laabuk ndox buñ amul ndox. Ñu weex lañ, ñuñ jébbal lañ. Jëbb nag boo ko déggee mooy tànk yu weex, ni tànki fas di jëbbe, nga xam ni day weex ca bor waq wa. Mu ne ko xeet woowu jeexiite njàpp day def ci seeni tànk lu mel ni jëbb. Ni ko loolu gis naa ko ci téere bi Yàlla def leen ñuy sama xeet. Muusaa daal di ñaan Yàlla ni ko tëngi leen def leen ñuy sama xeet. Nee na Yàlla ne ko ñooñu xeetu Muhammad lañ yow Muusaa. Ni ko ndax gisoo lii? Mu ne ko aha kay. Foore ji ne ko aha kay. Kaab ni ko maa ngi lay laaj sa diggante Yàlla ndax fekkoo ci Tawreet ni Muusaa mas naa xool Tawreet benn bis, daal ni Yàlla man day fekk gis naa ci aw xeet woo xam ni kenn ci ñoom ku ne bu ittewoo lu baax te jëfu ko sax danañ ko ko bindal aw yiw, bu ittewoo lu baax jëf ko danañ ko ko bindal 10, fulal ko ko ba ci 700 sax dina ci àgg. Te kenn ku ci ittewoo lu ñaaw ci ñoom te jëfu ko deesu ko bind ci moom, deesu ko ko bindal moom lu ñaaw loole. Bu jëfee lu ñaaw loole nag ñu bindal ko ko benn ñaawteef képp. Yàlla na nga def ñuy sama xeet. Muusaa ñaan Yàlla ne ko na nga leen def ñuy sama xeet. Nee na Yàlla ne ko ñooñu xeetu Muhammad lañ yow Muusaa. Nee na fóore ji ne ko wax nga dëgg de. Kaab ni ko maa ngi lay laaj sa diggante sa borom ndax fekkoo ci Tawreet ne Muusaa mas naa xool ci Tawreet benn bis, daal ni Yàlla de gis naa ci xeet woo xam ne ñu ñu yërëm lañ, ñu sellal lañ, dañuy donn sab téere. Am ci ñooñ dañuy tooñ seen bopp, ñu tooñ seen bopp mooy ñuy jëf ak lañ leen di tere ñu di ko jëf, lañ leen digal defuñ ko, ñooñ ñooy zalimun li nafsihi. Am ci ñoo xam ni muqtasid lañ, muy ñu digg doomu lañu, dañuy def li ñu leen digal di bàyyi lañ leen tere, mën nañ caa bañ a dolli ay naafila ki dara nag, waaye dañoo digg doomu rek. Wa minhum saabiqun bil xayraat, am na ca it ñooñ dañoo jiitu ci ay yiw, mooy ñoo xam dañuy def lañ leen digal di bàyyi lañ leen tere, bàyyi yu ñu sib yi di def mustahabaat yi ñu sopp yi, ñooñ ñooy saabiqun bil xayraat ñu ko Alxuraan wax. Fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bil xayraat. Zalimun li nafsihi mooy kii def yi ñu araamal te lañ koy digal defu ko. Muqtasid mooy kii def li ñu ko digal di bàyyi yi ñu araamal waaye dolliwu ci dara. Saabiqun bil xayraat bi isnillah mooy ñi nga xam ne dañuy bàyyi waajibaat yi di def muharramaat yi ak makruhaat yi. Saabiqun bil xayraat yi mooy ñi nga xam ne dañuy def waajibaat yi, bàyyi muharramaat yi, bàyyi makruhaat yi, di def it mustahabaat yi. Nee na mu ne ko ah kay. Mu ne ko Kaab ni ko ndax fekkoo ci téereb Yàlla bi mu wàcce woon ci Muusaa ni Muusaa mas naa xool Tawreet benn bis, daal ni Yàlla man de gis naa ci aw xeet woo xam ni seeni kaamil dafa nekk ci seeni dënn, te dañuy solit meloy mbubbi aljanna, bu ñuy julli it dañuy sàppe ni sàppe malaayika yi mel, Seeni kàddu ci biir jàkka yi dafay mel ni riirum yemb, kenn ci ñoom du tàbbi sawara. Am na ci ñooñ duñu gis sax xisaab. Yàlla yal na nga leen def ñu sama xeet. Nee na Yàlla ne ko ñooñu xeetu Muhammad lañ yow Musa. Nee na fóore ji ne ko ankay. Nee na Musa bi mu yéemoo ci yiw woow yi Yàlla jox xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dafa dal di wax ni aka neexoon ma bokk ci xeetu Muhammad. Nee na Yàlla wax yu ko ñetti aaya yooyu dana ko ci gërëmloo. Dana mu ne ko yaa Musa inni stafaytuka ala nnaasi bi risalati wa bi kalaami fa xus ma aataytuka wa kun min ash-shakirin. Mu ne ko dama laa tànn ci sama yonent ak ci samay wax, kon nag jàppal li ma la jox te bokk ci way sant yi. Ginnaaw bi it mu wax beneen aaya ne wa min xawmi Muusa ummatun yahduuna bil haqqi wa bihi yaadiluun. Am na ci nitu Muusa aw xeet woo xam ne dañuy jub ci ak dëgg te ñu maandu la ñuy doon it. Nee na bi mu ko indilee aay yooyu Muusa daal di gërëm loo cër boobu ko Yàlla sedd. Ibnu Abbas wax na ne Muusa bi mu demee ci Tuuri Sina, boroom daf ko laaj ne ko ana looy sàkku si? Mu ni ko damaa ñëw ngir sàkku ak njub. Nee na Yàlla ni ko am nga li ngay sàkku yow Muusa. Nee na Muusa ni rab ni boroomam jaam yi ku la ci gënal? Nee na Yàlla ne ko sama jaam ñi ka ma ci gënal mooy ki may fàttaliku te du ma fàtte. Mu ni ko sa jaam yi kan moo ci dàq àtte? Mu ni ko mooy kii àtte ci dëgg te du topp bànneex. Mu ni ko sa jaam yi ana ku ci ëpp xam-xam? Mu ni ko mooy kii sàkku xam-xamum nit ñi di ko boole ak xam-xamam. Jamono bu ne muy déglu baat bu mu dolli ci baatu bu njub bu mu dolli ci ak njubam, dolli ko ci lam yoroon, wala baat boo xam dana ko jàjji ba lu mu doon bëgg a def ci lu ñaaw mën koo moytu. Ibn Mas'ud wax na ni Yàlla bi mu jegeñalee Muusa ci Tuuri Sina, Muusa dafa gis ab jaam bu nekk ci ker aras, keruk aras, toog fa. Muusa laaj Yàlla ni ko kii ko mu? Mu ni ko kii ab jaam la bopp du añaane nit ñi li leen Yàlla may ci ngëneelam. Ab jaam la bopp dafay topp ñaari waajuram te du dox di rambaaj. Nee na Muusa daal ni Yàlla yàlla nag ma jéggal samay bàkkaar, nag ma jéggal la ca jëkk ak la mujj ak li nga xam ne yow rek yaa ko xam ci man. Daal ni yàlla na nga ma musal ci jax-jaxe sama bakkan te musal ma ci jëf ju ñaaw. Nee na Muusa ne ko Yàlla, nee na Yàlla ni Muusa fegal nañ la loolu yow Muusa. Nee na Muusa laaj Yàlla ni ko jëf yi bu la ci gënal? Ndax dama ko bëgg a xam ba jëf ko. Nee na Yàlla ne ko nga di ma fàttali ko te bañ maa fàtte. Mu ne ko sa jaam yi ku ci gën jëf, ku ci gën a rafet jëf? Yàlla ne ko mooy ki nga xam ne aw làmmiñam du fen, ab xolam it du kàccoor, mooy du jeng jëm ci lu ñaaw, payam du njaaloo, aji gëm lay doon, ku am ji mooy jullit bu am jikko ju rafet. Nee na Muusaa ne ko sa jaam yi ku ci yées jëf ju muy jëf, ana ku ci yées jëf? Nee na mu ne ko kàccoor bu yor jikko ju ñaaw, koo xam ne guddi gi day mel ni medd, fanaanee nelaw, bëccëg bépp mu yendoo ko neenal. Nee na Muusaa bi mu delloo ci aw nitam, bi mu leen indilee Tawreet, ñu lànk bañ koo jël, bañ koo jafe ngir diis diis ya ca nekk. Dañoo wax ni bi mu ko indee dafa doon sharia bu diis ci ñoom. Bañ lànkee ni ko lii attanuñ ko, nee na Yàlla yebal Jibril mu buddi aw doj woo xam ne yaatoo na farsax, gudde farsax, mu ñëw yëkkati ko ba mu tiim seeni bopp, mu mel ni ak lëndam, mel ni aw niir wu ñëw ba jege leen lool. Ñu ni leen Kilomètre mu ñëw ba jege leen, ñuul kukk, mel ni aw xiin. Nee na ñu ni leen: xuzuu ma aataynaakum bi quwwa, lii ñu leen jox jël leen ko ci force te dégg liñ leen di wax. Bu fekkee nangu ngeen ko, jëf liñ leen digal, baax na. Bu ngeen ko nanguwul, doj wi ci seen kaw bopp yi la jëm, te dinañ leen labal ci biir géej gi, lakk leen ci safara fañ jaar ak seen noon ya leen jiitu woon, fañ jaar ak ña jëkkoon a lànk ndigal Yàlla. Nee na biñ xoolee ba gis ni ab dawukaay amut, kenn amut fu muy jaar ba daw lii, lañu daal di sujjoote seen pegg ja, di gendiku doj wi, jàpp ni mi ngi agsi.
Loolee tax ba léegi sunna la ci yahuud yi, bu ñuy sujjoot seen pegg ja lañuy sujjoote. Muusa daje naag tiit yu bare bare ci bani Israil ci bi mu leen di woo rek ci tawhid. Dafa mel ni mucjisaat yi ko Yàlla defaloon ci digganteem ak Firawna ak li mu leen won ci xeeti kiimaan ñoom bani Israil waroon naa doy sëkk ba du sonnati benn coono. Waaye sax gi jaamu xiram sax ci seeni xel ci diiru yàgg gi ñu yàgg ak waa Misra, yàgg gi ñu yàgg ak waa Misra ba jaamu xiram des ci seen xol, tax na rek coono bu ne Muusa daj ko ngir gindi leen muta. Bokk na ci desiiti jaamu xiram gi nekkoon ci seeni xol, ni nu ko waxe woon ci ginnaaw, bi ñu jéggee géej gi rek lañu romb mbooloo muy jaamu xiram, ñu tàmbalee ñaan Muusa naa ko: dañoo bëgg nga defal nu benn xiram, defal nu benn yàlla bu mel ni yàlla ñee ngir ñu mën koy jaamu. Yàlla ni leen: ndax dama leen di sàkkul benn yàlla bu dul Yàlla? Yéen day réer ngeen. Mu leen ñooñu di jaamu lu lii day li ñuy jaamu lu alku la, te dañuy def lépp ay neen la, te dañuy perte seeni jëf, te ci alkandi rek lañuy mujj. Ndax di yéemu lool ci sàkk gi ñuy sàkku benn yàlla noonu bu ñu war a jaamu budul Yàlla, ni leen: ndax dama leen di sàkkul kenn ku ngeen di jaamu ku dul Yàlla mi borom mbindeef yi, te moo leen jagleel teraanga ji, gënal leen ci xeet yi? Lu mooy a xayrallaahi abqikum ilahan wa huwa faddalakum ala alamin. Bokk na ci ngëneel yi Yàlla defal bani Israil, bi ñu jéggee géej gi ba dem ci tefes gi ci penku, amuñ ndox muñ naan, amuñ ndox muñ màndale seeni dàbba, ñu jàmbat Muusa loolu yi. Muusa ñaan Yàlla, Yàlla digal ko mu dóor doj wi ci yet wi mu yoroon. Bi mu ko dóoree la fukki bët ak ñaar ball, te fekk fukki xabiil, fukki giir lañ woon ak ñaar, giir gu ne ab naanukaay bu muy naane. Bi ñu àggee ci joorug shibhu jasirati Sinaa, te foofa jant bi tàng jër, amuñ néeg yu ñu dugg, gisuñ fa garab gu ñuy kerloo, ñu jàmbat Muusa loolu yi. Bi Muusa ñaane Yàlla, Yàlla xëccal leen aw niir woo di leen di tiim fuñ toll di leen keral. Loolu bokk na ci xéewal yi Yàlla defal bani Israil. Biñ demee ba seen biir ba di bëgg a jeex, ñu jàmbat Muusa, Muusa ñaan boroomam, Yàlla wàcceel leen li ñuy wax almannu wa salwa. Mannu ci wolof lem gu weex lañ koy firee, waaye daal ala kulli xaal ab matière la bi jóge ci jaww ji, ni taw mësee di wàcce, muy day wëcc wicc buy ñëw di wàcc ci kaw doj yi ak ci xobi garab yi, yor cafka gu neex gu mel ni cafka ak lem. Salwa nag buñ ko waxee njanaaw la moom itam, yaakaar naa moom la ñuy tudde gëmmeen, yoo xam ne Yàlla daf ko yebal rek mu doon yu baree bare di wàcc ci suuf, bari lool, ñu di ci rëbb, di lekk ndawal, di naan ci lem gu weex googi. Waaye bi leen Yàlla defalee xéewal gi yépp it taxul rek ñu sant Yàlla Dellu ci tawhiid ni ko Muusaa bëgg ci ñoom. Dañoo wéy rek ci seenu kéefar, weddi xéewal yooyu. Ci weddi googu ñu ko weddi nag, ci lañ bokk ci lañ tooñe seen bopp. Loolu la Alxuraan di junj ni: wa qata'naahum isnatay ashrata asbaatan umaman wa awhaynaa ilaa Muusaa id istasqaahu qawmuhu an idrib bi asaaka alxajar fambajasat minhu isnata ashrata aynan qad alima kullu unaasin mashrabahum wa dallalnaa alayhim algamaama wa anzalnaa alayhim almanna wassalwa kulu min tayyibaati ma razaqnaakum wa ma zalamuuna walakin kaanu anfusahum yazlimuun. Dañu wax ni Muusaa dafa waxoon waa bani Israil ca Misra ni leen Yàlla dana alak Firawna, dana wàccee ab téere bu bàyyi ko fa moom, def ci ay ndigalam ak i tereem, wan leen yoon wi ñu war a jaar. Bi Yàlla demee ba alak Firawna, Muusaa laaj Yàlla, ñaan Yàlla téere boobu mu ko digoon. Yàlla digal ko mu dem ci peggu doju Tuur al ayman, maanaam jabalu Tuur ci wetu ndeyjoor ka la ko digal mu dem fa am fanweeri fan di woor di jaamu Yàlla. Nee na Muusaa tàggoo bani Israël ne leen maa ngi dem ci di Yàlla ji ak sama borom, duma fa am lu ëpp fanweeri bis. Bi mu demee ba am fa fanweeri bis, Yàlla digal ko yeneen 10 fan ngir mottale ko ak jaamoom. Muusaa bi mu daataan dem nag, mu waxoon Haaruna ne ko toogal fii xaar ma fi te yéwénal mbiri bani Israël te moytoo topp yoonu yàqkat yi, yoonu yàqkat yi na nga ci moytoo jaar. Waaye ginnaaw bu ñeent 10 fan yi matee, neexiitu jaamu Yàlla bi mu yëg neex ci moom ba loolu doyatu ko, mu ñaan Yàlla mu woon ko boppam. Waaye Yàlla ne ko mënoo maa gis. Bi ko Yàlla bëggee xamal ne ko sàkk nga mbir mu màgg a màgg, moom doj yi sax attanuñu ko, la ko digal ni ko xoolal doj sàngam, bu dojoo mënee sax birabam, bu mënee sax ci, bu fekkee sax na ci palaasam rek, kon danga ma mën a gis. Waaye bu ko doj wa attanu nag, kon yow taxoo desi wax. Ba mu feeñoo doj wa, doj ko def pan jaxasoo ak suuf, comme ni ñu ko nettalee woon ci ginnaaw. Yàlla ne ko nag li ma la defal muy ak yonent ak tànn la wax ak yow, jàppal ci loolu li ma la jox tey sant Yàlla. Niñ ko waxe woon muy waa bani Israil, jaamu xiram dafa sax ci seeni xol dàkk ngir yàgg giñ yàgg ak waa Misra. Waa Misra nag bokk na ci xërëm yi ñu daan jaamu, dañoo fonkoon aw sël, di def saabu aw sël dee dafa am seen bàmmeelu bopp ñu leen denc, wut laj ko lañ xeeñal ko mel ni koy denc nit. Bàmmeel yu ñu daan tuddee Serapion. Benn waay bu naafiq ci waa bani Israil ki ñuy wax Asamiri yu, waaye mi ngi woon ci biir nit ñi, waaye ab naafiq la. Mu occasionné ci gëm googu ñu gëmoon sëll yooyu, daal di wut aw sëll andil leen ko, ni leen kii mooy seen Yàlla, mooy yàllay Muusaa, dafa dem di wëri Yàlla far fàtte ko fi. Yàgg gëm yàgg ci àll bi lépp Yàlla ji lay wëri. Ginnaaw Muusaa waxoon leen du fa am lu ëpp fanweeri fan, far boromam digalaat ko mu woor yenn 10 fan. Yàgg gëm yàgg ñu daal di wax ne Muusaa dafa faussé rendez-vous bu ñu joxoon. Bi ñu waxee loolu yi nag, Muusaa as-Saamiri yu daal di occasionné ci loolu yi, jël sëll woowu. Wax nañu sëll yi mi ngi ko liggéey ci takkaay yi bani Israël yi seeni jigéen yoroon jëlee ko Misra. Dana àbbu seeni takkaay ñoom ñëpp def ko ci safara, daal koy togg liggéey ci aw sëll.
Liggéey ko liggéey bu yéeme boo xam ne saa bu ngelaw li duggee ci wet gi day génne ci gémmiñ gi di nuru kàddug nag, dafa mel ni nag wuy nàññi daal. Saamiri yu digal leen ñu di ko jaamu. Nee na biñ tàmbalee jaamu nag woowu, Haaruna ñëw yee leen, fàttali leen li leen Muusaa digaloon muy tawhid ak jaamu seen borom dong, xamal leen ni leen lii fitna la, ñu leen fitnaal waaye wérut, waaye ñu bañ ne ko duñ fi bàyyi ko mukk, duñ bàyyi mukk jaamu gi ñu jaamu sal wi, te Muusaa dafa delsi ci ñun, mënalu leen dara. Ci biir deyaale gi Muusaa doon deyaale ak boroom, ci la ko boroom xamale ne Saamiri yu fitnaal na sa waa kër bañ bàyyi seen diine te réeral na leen. Muusaa dal di delsi mer lool, am njàqare xol, daal di leen ndax seen borom dalu leen woon dal bu rafet, muy dañ leen jox Tawreet ak njub akuk leer nekk ca, te dal bi mu leen daloon def na ko, wala tàggoo gi ma tàggoo yéen dama yàgg ci àll bi ba tax seenu ngëm ngeen bëgg ko wecce ak kéefër, wala da ngeen a bëgg a jëf-jëf ji ñaaw ku ko jëf ku ne dina yeyoo merum boroomam, moo tax ngeen faussé sama rendez-vous bi, muy li ma leen daloon muy sax ci ngëm ngeen wuuteeg moom. Nee nañu wax Muusaa ni ko faussé wuñu sab rendez-vous, wuute wuñu ak sab dal ci suñ coobarey bopp, defuñ ko ci suñ xaymanteef bopp, waaye nag Saamiri yu moo nu réeral ba yóbbu suñuy xel, jël mboolem liñ yoroon ci wurus jële woon ko ci waa Misra. Mu wax ni mu laaj nu ko ni nu lii ngeen takk ci xeeti takkaayi or yi jóge ci waa Misra du dara lu dul ay bàkkaar, ay bàkkaar képp la leen di dolli, kon dangeen koy indi yéen ñëpp ñu boole ko sànni ko ci safara lakk ko ngir ñu mën ci gërëm Yàlla, ngir ñu mën ci amee ngërëmul Yàlla. Wax jooju bi mu ko waxee dafa jub ci sunuy xel, ñu dëggal ko, jël sunuy takkaay jox ko mu sànni ko ci safara. Moom ci jëmi boppam it noonu def, muy lam yoroon daf ko fa boole ko ci. Bi mu ko defee nag lanu génneel yëkk wii, tëgg ko tëggin wii, ne nu kii mooy seen Yàlla di Yàlla Musaa, moom ngeen war a jaamu. Musaa daf ko fe fàtte dem di ko sàkku ji ca doj wa, waaye mi ngi nii ci lii la yóbboo xeli nit ñi bañ topp ko. Musaa yedd leen ni leen waaye xanaa xamu leen lii ngeen di topp du jariñ, du lor, te mënta wax ak yéen benn baat, du dara lu dul jamaat, muy aw doj rek la, ku dul yëngu du wax, amul leen jariñ, amul leen lor nag, topp gi manqué te xel la ci yéen. Bi Musaa waxee ak waa Bani Israayil loolu, wëlbati ko jàkkaarloog mbokkam Haaruna, wax ko wax bu tar, jàpp ci sikkim bi ak kawari bopp yi di ko dëri, di ko wax ni ko ana lu tax bi nga gisee nit ñi ñuy sànku di réer nga bañ leen a wëlbatiwaat, ana lu tax la ma la digaloon defoo ko? Dana Haaruna ni ko ragal naa loolu nga wax ne man maa te xajale bani diggante, maa dox diggante Bani Israayil ak ñu topp la, waaye day sama kem kàttan def naa ko ci, dama jaamanu dara rek. Musaa daal di wëlbati ko jàkkaarloo Saamiri yu bi yedd ko moom itam, moom mi nga xam ne moo sabab rek kooku ñu réew. Saamiri yu tontu ko ne ko damaa xam lu kenn ci ñoom xamut, muy xam naa ni yow li ngay woote du dëgg, dama laa toppoon nag jël dara ci sa diine, ginnaaw bi ma bàyyee ko dellu ci jaamu xeram, dellu ci jaamu sël wii, ni ko lii la ma sama xel jox, ma rafetlu ko def ko. Nee na Muusaa ni ko demal, sa mbugal ci àdduna mooy foo toll di wax laamisaas. Laamisaas nag li muy tekki mooy dérug laalante, mooy ku ko bëgg a laal rek saa bu ko nit laalee day metti ci moom ba tax ku ko jub bu ko bëggee laal sax mu ne ko laamisaasa. Nee na Muusaa bi mu jógee ci Saamiri yu daal di dem jël yëkk wa sëll woowu ñu doon jaamu, lakk ko dëbb ko ba mokk, mu jëri ko ci géej gi. Banu Israël nag rëccu gi ñu rëccu lool seen tarxis googu, dal di jéggalu suñu borom, Seen borom tooñaange jooju ñu tooñ ak dellu gi ñu delloon ci jaamu xiram, Yàlla wax yu Muusa ni ko seenu tuub mooy ñu rey seeni bakkan. Rey seeni bakkan nag mooy not seeni bànneex ak laabal ko ci xeeti bon bon yépp ak xeeti bàkkaar yi ak lépp lu ñu xemeem rek ñu bañ koo jëfandikoo. Buñ defee loolu de, Yàlla dana leen jéggal. Loolu mooy li Alxuraan di wax ni: qaala fa inna qad fatanna qawmaka min ba'dik wa adallahum saamiriyu fa rajaha Muusa ila qawmihi gadbaana asifa qaala yaa qawmi alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasana afa taala alaykum al-ahdu amaradtum an yahilla alaykum ghadabun min rabbikum fa axlaftum maw'idi. Aaya yooyu la topp ba wax Saamiri yi ni ko: wanzur ila ilahika alladi dalta alayhi aakifan lanuharriqannahu summa lanansifannahu fil yammi nasfa. Banu Israël biñ xoolee ba gis ne tooñ nañ seen bopp, gis ne def nañ bàkkaar bu rëy ci jaamu gi ñu doon jaamu sël wi, Muusaa tànn 70 gaay ngir ñu dem ci doj wa, doj wam baaxoo woon a diyaale ak boromam. Mu tànn 70 ci ñoom ngir ñu mën a dem foofa ngir mën faa topp Yàlla ak rëccu bàkkaar boobu ñu def. Wax nañ foofee Yàlla waxante na fa ak Muusaa ñuy dégg, waaye lu ëpp, waaye mbooloo mu bokk ci ñoom 70 yooyu ñu tànn nga xam ne ñu ci dàq jaamu Yàlla, am na ca mbooloo moom gëmuñ ne kii di wax ak Muusaa Yàlla la, moo tax ñu fetteerlu daal di moy ni ko nag duñ la mën a gëm mukk ndara bu dañoo gis Yàlla jahran ci suñuy bët, ndax li ñuy dégg ba tey amuñ ci yàqin. Nee na biñ sàkkoo gu diis googu yi ak weddi googu ñu weddi nag, Yàlla yebal fa ngelaw lu bare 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 loo xam ne dafa ñëw rey leen ñoom ñëpp, ñu daanu. Ginnaaw buñ dee, Yàlla dekkal leen. Ginnaaw bu Muusaa toroxloo ñaa wax Yàlla ne ko: nu may delloo ci bani Israël te ñi ñoo doon tànnee fi bani Israël te rey nga leen? Bi mu toroxloo ci boroomam, boroomam dekkal leen, mu sàkku mu jéggal leen ndax dañoo manqué, muy ñooñu manqué ba di ko weddi. Muusaa sàkku ci boroomam mu jéggal leen. Loolu mooy dafa sàkku ci Yàlla ne ko lii ñenn ci way dof yi des, way dese yi dof, way dese yi def de, bul ko jàppe ñi dara sikkul ci ñoom. Nee na Yàlla jéggal leen, daal di leen di dekkalaat. Muusaa sàkkul leen yërmande ak njéggalu Yàlla. Moom la Alxuraan naan: waxtaara Muusaa qawmahu 70 rajulan li miiqaatina falamma axadathum rajfatu. Rajfa mooy rëng-rëng, mooy tremblement de terre. Rëng-rëng yi doj bi moo rëng-rëng rëng-rëng bu métti ba mu leen jotee bañ dee ñoom ñëpp. Qaala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyyaaya. Maanaam Muusaa ni Yàlla bu la neexoon nga alag leen alagaale ma ci, waaye nag atuhlikunaa bimaa fa'ala sufahaa'u minnaa, ndax dañ nga ñuy alage ci li nga xam ne way dese yi ci ñun rek ñoo ko def. Daal ko in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tashaa'u wa tahdi man tashaa anta waliyunaa faghfir lanaa warhamnaa wa anta xayrul gaafirin. Ñaan goog yi moom la Muusaa ñaan boroomam mu dekkal leen. Moom lànk giñ lànkoon, dégg giñ dégg wax Yàlla ba noppi nanguwuñ ko gëm, jàpp ni du Yàlla. Moom la Alxuraan naan: wa iz qultum yaa Muusaa lan nu'mina laka hattaa nara Allaha jahra fa axadatkum as-saa'iqatu wa antum tanzuruun summa ba'asnaakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkuruun. Kon rey ji leen Yàlla reyoon dekkal leen, aaya boobu moom la nettali. Ginnaaw loolu Yàlla digal Muusaa mu ànd ak bani Israil jëm ci suufu Filistin ngir sax foofee. Muusaa waxtaan ak nitam, fàttali leen xéewal yi leen Yàlla defal, muy def na ci ñoom ay yonent yu baree bare ngir ñu leen gindi di leen teg ci yoon.
Def leen ñu doon ay gor liibar ginnaaw ba ñu dee nekk.
سأل سائل